Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, shukru lillah, malakutu lillah, sultaanu lillah, kibriyaau lillah, wal qudratu lillah, wal majdu lillah, wal nihmatu lillah, wal afaau lillah, wal ataau lillah, wal sanaau lillah. Macha Allah, laa yasrufu xayra illa Allah, laa yasrufu suu illa Allah, ma bikum min nihmatin fa min Allah, wala xawla wala quwwata illa billah al alil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana imaamillahi mahdi muntazar, wa ala alihi wa sahbi ajmahin. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu yóbbu ko sunu turu boroom subhanahu wa taala ci jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñaan Yàlla sunu boroom saxal. Bim ñu koy digal ay ree la woon, ay tooñaate ka ñaawalaate la woon. Dégg nañ lu ne ci ay ndigalam. En la niroo ki tóor tóor, yéen a ngi flambeau, nangam ak nangam, lu ne ñu koy wax. Alxuraan dal di wax ne inna allazina ajramu kaanu min allazina amanu yadxakuun. Ñoo nga xamante ni xam nañ ni mu demee te xam nañ kuy Seydina Limaamu te xam nañ ki digle mooy kan. Ñoom day dañ doon ree ñi gëmoon Seydina Limaamu. Ba iza marru bi im yataamazuun, suñ leen daan romb di leen piis ak kokkali. Ba sax dem na ba ca biir ñu tuddenu ndax iza rawhum xaalu inna haula ila daaloon. Yooyu yëpp am na fi. Ñu réer ñaa ngi nii. Waaye Maam Libaas Ñang nee woon na ñi réeroon ñoom sànku nañ. Ñooy ñan? Mooy ñi bañ ki Yàlla yebal fii ci jamono. Donc téere boobu mu jël ko ne fal yawma allazina amanu minal kufaari yadxakuun. Daanañu dem ba ñi gëmoon ñooy mujje ree gi, ñooy mujje mbég mi. Kon ndigal la loo xamante ni bii dañuy dénk suñu bépp mbokk, mbokkam Laayeen, mooy mu ciy demee sans complexe. Maam Baay Laay lépp lu mu digle woon loolaay la gën. Programme yowmal xiyaam soppaku na. Yenn niveau yi ku ca bëgg egg faw nga bokk ci groupe bi ñu doon wax. Kon Yàlla nu Yàlla saxal ci ndigalam. Di muslu itam saa su nekk rek ci yàqkat bi, waaye itam ak ay àndaaleem ci nit ak jinne ñu ngi fi. Moom bu demul Iblis sax jamono ji daanaka mën nañu noppalu ko na, ndax lépp lu mu bëggoon nit ki bàyyi ko digganteem ak boroomam, sa moroom moo la koy tere. Waaye booy jaru ko waay, booy na nga mel ni paa, doxal sa ndaw ba ci kanam. Iblis loolu la bëggoon. Dinaa leen dogaale ci jaamu Yàlla bi, waaye dematul. Sa xarit, sa àndandoo moo la koy tere. Moo tax minal jinnati wa naas. Wala sa yaay, seytaane bi bu ma jommal, bu ma jaxaseeg Yàlla. Kuy jaamu Yàlla su fekkee da ngay jaxase nit ñi ak Yàlla, mbir ma yéeme na. Kon dematul sax ci Iblis, waaye léegi nit ñi ñoo jël place Iblis. Moo tax Iblis fa mu taxaw mu ngi fa taxaw kontaan lool, ndax li mu bëggoon am na ko, am na ñu koy defal. Kon yow itam bu ñu mere ñun ñi di defaral Rasulullahi di ko jottalil ab ooteem, yow kay mu ngay jottalil Iblis, ñun ñu ngi jottalil sang bu tedd bi Seydina Limaamu. Ñaata lañu fi? Bari nañ ñoo xam ne ñu ngi taxaw taxawaayu Iblis di ko dooleel. Sa moroom di julli ankaan booy jaru ko, ngay niroog paa di ko découragé. Iblis loolu la bëggoon. Ñu ngi julli ak sëlmal ci Seydina Limaam. Ñu ngi ñaan Yàlla nu ko Yàlla fayal, Yàlla nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, Yàlla nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, Yàlla nu Yàlla fayal Maam Baay Laay. Ñun de ku xool ni ñu mel, dañuy dem ci ay bërëb, léeg-léeg gis sax ab sang ku bokk ci Baay Laay dem ci feneen, ci ñeneen, fàtte Seydina Limaam, di bàkk ñeneen. Dafa desee xam ni moom bu ko nit ña foofa joxee orma tekk ci fauteuil, mooy Baay Laay moo tax.
Waaye su du woon ak Seydina Limaam, taalibe bi mu àndal fañ ko teg fa lañ koy teg. Kon ñun nu ñu mel Seydina Limaamu, ki ko gëm ak ki mu jur, lépp Seydina Limaamu. Te jamono jii da ngay dégg ñu ne waa Laayeen jërë ngeen jëf. Léeg-léeg nga dem ci bërëb ñu tudd Yàlla def ba pare ñu ne jërë ngeen jëf, seen mbir mi du sunu mbir. Ki ñu weddi ñun ñii rek, léeg-léeg ñu dem ci bërëb ku dul Laayeen sax day bëgg, ñaanal la Yàlla, na xam ne lim ñu nangul te weddeewuñu ko, ki ñu ko weddee moo ñu ko dàq. Seydina Limaamu moo ñu gën a rafet, Seydina Limaamu moo ñu gën a neex baat, te wallaay moo ñu dàq waxtaan, alayhi salaatu wasalaam. Ñun luñ ñu nangul ci jamono ji, xamal ni ki ñu ko weddi ci moom lañ ko jële te séenuñu ko sax. Neen ndax laa tabloxoon ni fii, neen du ngeen ma dab ci dara, du ngeen ma séen sax ci dara. Laay lenn rek leen di dimbali mooy fanzuru ilayya waxta doo bi fii fi'li wa xawli, loolu rek lañ ci man. Rafet ngëm ci bàyyi laay mooy kii jéem a roy jikkoom, waxew yiw, jëfew yiw, maandu, walaay lay gën ci taalibe. Moo tax moom ñu ngi koy sant saa su nekk di ko gërëm, waaye itam di ñaanal ay waajuram yaak njaboot gi ñëpp, ñaanal Baay Abdullah, waaye di ñaanal itam mbokk yi nga xam ni ñu nga bitim réew di nu safoo, di nu seetaan, di ñu déglu booba ba léegi, ba sopp koor dee sopp koor ba léegi, waxuma sax tey, waaye ba sopp koor dee sopp koor ba léegi, ñuy jël seen alal sax di nu ko yónnee, ñu ci kontaan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, mbas mi Yàlla nañ ci mucc, Yàlla ko fi Yàlla jële. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, yal na Yàlla dolli leen jàmm, barkeb Seydina Limaamu, yal na Yàlla defal jàmm àddina bi. Lii fii daw lépp, kenn naa ko fi mën a jële mooy sunu borom, Yàlla nañ ko fi jële ci mbaaxam ak yërmande. Ñu waxoon di barkeelu rek ci téere Baay Ablaye Sylla bi mu tuddee dindi ak réer, maanaam ku réere Seydina Limaamu mu lay orienté ki jëmm ji di Seydina Limaamu. Mu wax ne bi bismillah wa shukrullah, mu ne tax yaa xulóobu axlulaa, wax nañ ko dem. Mooy ki nga xamante ni bii mu ngi tàmbale ci turu boromam ci lépp, wala bal di ko tudd ak di ko sant, nee na mooy dundal xolu gaa Yàlla yi. Kon laay, ku bëgg sab xol di dund na nga sax ci loolu, ku bëgg sab xol di dund na nga sax ci loolu. Yemu ca axlulaay googu itam nga fexe caa bokk. Tax imaam Saxiir wax na ne axlulaay ñoom lañu jagleel xeeti may, ñoo am gëneel. Nee na képp kuy sàkkuuti xéewal, jàppaleen, jàppal ñooñu, ñoo am maqaam. Waaju leen méngoo danay am ndam ëllëg yawmal xiyaam. Waaye day mbooloo moo xam ne waaju leen bañ baa mu xas leen alku, dootul doon alaam. Kon Maam Bàmba nee na tuubaa li man amana ahlulaahi, waylun li man ankaruhum billaahi. Waaye ahlulaay kenn rek a leen mën a jiite, wàlli mënu doon seen sëriñ, ay xut bu mënul doon seen sëriñ, mënu leen jiite, déedéet. Kenn rek a leen mën a jiite mooy Mahdi yooyu seen jiit, kooku rek a leen mën a jiite. Ndax ñoom seen cër, maam Cheikh Ahmed Tidiane neen annahum ala martabati min akabiril axtaab. Waaw, comme ki fi nekk wàlli wala xutbu, sa kilifa, kilifaam, seeni kilifa, ñii ñoo leen kawe. Kon laay ñooñu Mahdi yu rekk leen mën a jiite. Moo tax Mahdi yooyu seen jiit. Moo tax itam ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di nag ñaan Yàlla defar sunu xol ci tur wi, turam mu tedd bi. Mu ne itam summa salaatu wa salaam mulaaziman ala rasul al Mustafa al mukarrama Muhammadu Rasulullah. Mu ca xéewal rek Yàlla na ko Yàlla dolli sanga bi Seydina Limaamu. Waaye tànk rek lañu bindoon ci àllu ba ja mu nga fa, salaatu gi Yàlla na sax ànd ak Seydina Limaamu. Maa daamatil xattu ala lawxil maxfuusi sujila suma siddiqin wa Omar suma Usmaan wa sayfula. Wax naa ko dem, Yàlla yàkkal la nga bokk ak Seydina Limaam, nga xam ne salaatu ala nabi fu ñu ko waxee rek wa ala ali am na ci cër. Leneen loo ko jënde rek, ku Yàlla yàkkal nga suur war a jomba xaaral. Leneen loo ko jënd rek amuloom xel, ndax yàkkub Yàlla la, te yàkkub Yàlla du yem ak dara. Kon ñu sell ñooñu, Ababacar ni mu mel sanga bee, Seyna Omar ni mu mel sanga bee, Seyna Ousmane ni mu mel sanga bee, Seyna Ali ni mu mel sanga bee. Waaye nag kuréel bii ma doon wax ba tey, Baye Ablaye Sylla daf la jël rek échantillon teg, ndax booy jaay ceeb jarul ngay génne saaku yëpp di teg ci biti, génneel benn saaku rek ne benn bii lu baree ngi ci biir.
Saxaaba yooyu nag, Baay Ablaye Sylla moom la ñuy wax. Maam Baye Laay nee na antum kuntum fi manazilil awalin, yéen ñi ma gëm, Ababacar Sadiq ni mu mel noonu ngeen mel, na Omar mel ngeen mel, Ousmane la ñu am. Moo tax ku way Ababacar war na laa way yow laayeen, ku way Omar war na laa way, ku way Ousmane war na laa way, ndax maam Baye Laay nee na yéen ak ñoom benn même pied d'égalité. Moo tax ñuy kuréel bu yéeme, kuréel bu yiw bi faw xa ngeen ku dul yonent ñeneen, wallaahi. Moo tax mu jox la loolu. Di dem ci njaboot gi itam, wax nañ ko Fatima démb, wax nañu Assane, ñu def xëccoog moom diine, xëccoog moom lislaam bi, ba da nga koy gis ci réew mi sax. Dangay gis ñoom ñu ne gëm nañu ne diw shérifu naar la, gëm nañu ne Muhammad Rasulullah mooy maamam, kon looy ut tarixa yow kay bu ñëwee jox ko lépp. Waaye day ñëw nga ne waa mu ngi nii sëtu Rasulullah la, ba pare xëccoog moom lépp, amul cohérence. Comme da ngeen wax rek ni am na loo xamante ni ki gën a jege mooy al aqrabu awla, comme ñoom ngeen ñooy shérif, jox leen leen mbir yépp, topp seen ginnaaw, xalifa yeeg ñëpp nekki taalibi seen kanam. Loolooy li mën a nekk bu dee li ngeen wax am na. Waaye xëccoo waa kër yaa Rasulullah yàgg na. Di wax Ousseynou, wax nañ ko démb, mooy al Ousseynou Chérif Ousseynou Laay moo ko daan waxal boppam fii de, sosaluñu ko wallaahi. Waaye li ko Baye Ablaye Sylla waxee mu ne huwal marjaan, urusu ngalam, boo ko daan xool day mel ni or ci biir përëm wallaahi. Musamma saabiru inda ahlillahi sama u yawma Karbala li ajli xillati rijal. Mu ne xam na ni Karbala metti na ni mu demee, waaye Ousseynou ca Karbala avant muy dem nee na nangu na dogal. Baye Ousseynou ne maam Mamadou Lamine, Mamadou ni nangu naa dogal. Kon Yàlla na Yàlla yokki leeram. Lu koy tënk rek laay njaalam ma yooyu yëpp ta'ziyahu lil anbiya fi jannati wa rusulillah, yonente yee ko doon jaale. Dëgg la, fan fii jannati, dëru àjjana fan nga koy gis ci kaw suuf bu dul kër Seydina Limaamu. Ah, mu teg ca itam ñi nga xamante ni bii, ndax moom Ousseynou nee nañu saa yu daan teg tànkam ci teg bi pour yéeg ci kaw fasam, ñu jox ko zanjabil, ñu ne siru àjjana. Waaye nag summa asxaabul axyaar sharaabuhum bi salsabil, ñoom ñu am lu ñu leen jox. Dafa mel ni tombe na itam ci bésam bi mu génnee àddina, Yàlla ab taw la ko def rek mu jee kaw asamaan wàcc ci kaw jullit Yàlla yépp. Kon nàndal nañu leen ñoom itam ne Yàlla tànnoon. Kon wa mubkiyun li yawmihim xasdan bi li wajhillah, ku ko naqarlu rek na mu demee situation ba rek, te Yàlla rek a tax, di nga am boobu la yool. Yàlla mooy su borom, mooy ku baax subhanahu wa taala. Loolu lépp dañ ko defoon a ubbee rek ni ma niñ ko tënkee noonu. Ñu fas yéene dugg nag ci li nga xamante ni bii mooy sang bi, mooy almahdiyul muntazar qabla zuhuri alayhi salaam. Avant am na, avant bàyyi laay di feeñ, dañ laa bëgg a wax li xewoon. Am na lu fi amoon, maam Libaas Ñang sax wax na ko, maam Malick Mbaye wax ko. Sëriñ si daan maw dugg a xëlwa di seeti bàyyi laay. Mu ne bëtëb ki ñaan daan na mbéppeen ba borom réew. Man day damaa yéem kii nu weddi tamit moom. Avant yow lijjantil avant Seydina Limaamu. Moo tax mu ne yaa jaa ili bi amrina anna imaam Abdullah, da ngeen réere samay mbir rek. Lan moo la réeral? Mooy xëy na ñuulaay bi, ni ko borom téere bi waxee ci téereem bii ne bul xeeb li ma ko binde, bul xeeb sama der wala sama oyof yére ak nangam ak nangam, lii sunu xam-xam la, effectivement seen xam-xam. Mu ne yaa jaa'ili, yéen ñi réere samay mbir, man la may njiit li te may jaam Yàlla bi, moom Seydina Limaam. Mu ne siraaju ahli waxtihi liman bi waslihi nazal. Mbir mi foofu la gën a neexe. Bàyyi laay mooy làmp bi nga xamante ni jamonoom, waykat yi wax nañ ko, central dynamo bi yaa ko yor, taalal mu leer say may du jeex, ku fi ñëw ba dem nag dootoo fi géej. Moom Seydina Limaam siraaj ahli waxtihi. Waaye ki am chance mooy liman bi nasli i wasal, wasal ki nga xamante ni bii ñëw na jokku ci Seydina Limaam. Moo tax Su fekkente ni da nga ne nitu Yàlla nga, da nga mel ni ministre rek. Ministre nag bu dul gis président, boobu la ministère moom yéeme na. Moo tax ku sojul di nga xam ne yonent bi Yàlla baa ngi fii, ndax lumière bi lay leeralal moom la ko Yàlla jox, moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Mu ne Baay Ablaay Si la ne asaltu azil kitaab xujban bihi li waj ilaa. Xëy na léeg-léeg yu mel nii mooy tax ñuy def ay correction lim ne azil kitaab, waaye kii wax wax ji soo demee ci xusnul jawaab di nga xam ne juumul. Foofa haza wax na ko fa, wax na ko fa. Te daf la doon junj rek fii ne ndey téere bi, téere bi moo jiitu ci téere yi ginnaaw xutba yi. Loolu rek la la doon bëgg a wax. Moo tax mu ne maa ngi amal kii nga xam ne mooy ndey téere yi, muy dog lay waa axlu lay am ka muy seenu lay. Mu ne xusnan rafiixan daaxila bi na jaatu xat xasan. Lii day bari na lu Yàlla def muy ak sangewu gu jéggi dayoo. Képp koo xamante ni bii utiliser nga ko, jël nga ko, Yàlla dana la defal ak yëkkati ko. Boole na ci bayit bii lim ci dëxëñ ci ne ku mokkal téere bi doo toog sax ci bàmmeel. Mag ñi ñoo bari cër. Mu ne samaytuha isaalul jahl fii tariixi axlilaay, tudde naa ko nag dindi ak réer ci yoonu gaa Yàlla yi. Waaye nag fan fii masabi imaamina, mu ne xutbun li jumlati rijaal, ci lii ñu tuddee ngiram Seydina Limaamu. Moom la Maam Malick Mbay naan ngiram diine mii ñu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat, waaye Limaamu yaa wane yoon. Loolu na ko mën a tuddee. Nee na lu ngeen fi gis muy kilifa, ku ngeen gis muy kilifa, nee na moom mii day mooy kilifaam, moom Seydina Limaam. Kan la? Mu ne Ibnu Imaamil Asana, mu ne wa Seydu Axlullaay, kooku di doomi Maam Alassane Thiaw. Nee na moom mooy sangab képp koo xamante ni bii rek yaa ngi jëm ci Yàlla. Mu ne uyni fii rabbana fil batti wal xitaa muslim yusran bi duni usri rabbi ayn. Mu ne li abdillah ubiinu fii kullama xilaafu ay mati daxal. Mu ne moom daal mu ngi dimbali ko boroomam ci tënk ci lii mu defal ko ak jàppandal walis mu jafe. Mu ne yow borom bi na nga dimbali sa jaam bii di Baay Abdoulaye Sylla, fas yéene na fésal, béral, leeral lépp loo xamante ni bii dañ ko fee dugal te bokku ci, di ko wax te amul. Ñu ne lu tax? Mu ne min xablihi lil ulama walawliya bi ilmi la. Njëkk bàyyi laay di feeñ, am nañu mënoon kurus, am nañu jàngoon xam-xam. Nee na ñooña seeni mbir yépp dañu doon gëstu mbiri Seydina Limaamu, ndax mu ngi leen di xeeñ. Xaaloo ñoo waxoon ni wallaahi giñ nañ ci Yàlla ni àddinaa jege na, àddinaa ab jege lu jege. Mu ne mawlidu aaxiru mursal, ki Yàlla mujj yónni, ñu ne ak juddoom ak feeñam jege na. Kooku nag kan la? Ki Yàlla mujj yónni kan la? Mu ne huwa limaamul mahdiyu wa zaaka, kooku saydu axlillaahi, mooy ki Yàlla tàggatal boppam, jubbanti ko, jubal ko, mu gën a jub ñépp, moom Seydina Limaamu. Nee na moom nag mooy sangab gaa Yàlla yi. Zuhuruhu ak feeñam fi maghribil aqsa bi saairi nazal, bi saaxiri nazal. Mu ne ak feeñam ci saw lay doon, waaye ci tefesu géej lay wàcc, moom Seydina Limaamu. Mu ne ajamiyun du doon arab, wa ummiyun du dekk ku jàng, wa xawmuhu ñi nga xamante ni bii ñoo koy gëm fii axlilaay ci gaa Yàlla yi la ñuy bokk. Mu ne itam fii jaanibil baxri sakkan wal mawju bi daari wasal. Mu ne dana dëkk ci tefesu géej, te géej gi dana dugg ca biir këram. Wa faashal amru bi, mu ne raamoo bi li aj li la mbir ma siiw, ñuy dem nag di toppatoo ji mbir moomu, ndax diggab Yàlla la. Kon ci diggante bu gàtt boobu nga xam ne dama ko brosse noonu pour war cee dellu diggante boobu. Avant lii lañu doon wax, Maam Baye Laay waxu ko, ab laayeen amul, kenn expliqué wul, kenn waxul. Ñoom ñi jàngoon, nekkoon ay boroomi xam-xam, yoroon seen kurus di dugg xalwa, ñoom ñoo gisoon yi doon ko expliqué di ko wax. Booba sang bi feeñagul. Moo tax ñu ne la avant muy feeñ lii amoon na fi, demee woon na ni fii lay dëkk, fii lay feeña, nii lay mel ak yooyu yëpp mu jaaxal leen ñoom ci seen bopp.
Waaye xamuñu kan la. Moo taxoon ñoom ci seen bopp ñu fas yéene def ab daje. Loolu ngeen tudde moo.